Jërëjëf mbokki inforewmi.com, seen émission bi ñuy def saa su nekk lu tax nag tey ñu am suñu gan di Ndeye Amy Dioum. Ndeye Amy Dioum nekk responsable politique ci parti bi di PDS, waaye tamit bokk ci comité directeur bopp PDS, doon conseil municipal ci diwaanu Thiès. Ndeye Amy Dioum, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar Ndiaga, maa ngi ziar waa Infos Rewmi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp.
Ndeye Amy, gëj nañ laa gis, à part ku la namm ci live bi quoi.
Waaw, gëj ngeen ma gis nag parce que xëy na li Yàlla di dogal chaque jour rek ma xawoon wéradi, yaram bi xawoon, mais sant Yàlla léegi, ñoo ngi sant Yàlla léegi bu baax a baax a baax.
Ndeye Amy, tey dañuy dugg ci waxtaan bi directement. Moom mooy li lu xew di jàmmat. Dem ngeen Conseil constitutionnel déposer candidature ki nga xam ne mooy seen candidat di Karim Wade. Après bëri woon na coow nag ci buntu ba. La ci xew lépp.
Waaw, dem nañ comme rek xam nga PDS moom ñooy Sénégal, te fu ñu dem il faut ñëpp xam ne ñëw nañ, ndax am nañ mbooloo mi te xër nañ ci ab président Abdoulaye Wade, xër nañ ci Karim Meïssa Wade. Moo taxoon suñuy yóbbu suñu dem déposer ji suñu candidat Karim Meïssa Wade du mën a yomb, il faut mu xumb. Loolu rek la woon. Moo tax ñu def mbooloo moom mu mobiliser spontanément dem déposer jël suñu candidat Karim Meïssa Wade.
Coono yi ngeen sa def yëpp, est-ce que du niil? Parce que déggoon nga li ministre de l'Intérieur waxoon, ministre de la Justice wax, est-ce que dinañu accepter candidature Karim Meïssa Wade?
Waaw, xam nga ministre de l'Intérieur dana yoonam nekkul ci yoon. Waaw, léegi ñun suñu devoir dinañ ko def, ñoo ngi def suñu devoir, te gëm naa ne li ñu def du nul, parce que fépp fu ñu war a jaar, jaar nañ fa. Joxe nañ suñu pièce yépp yi ñu waxoon ne war nañ koo déposer, dara manqué wu ci, joxe nañ lépp. Léegi nag dañuy xaar comme ñëpp rek, candidat yépp déposé, ñu xaar. Xam nañ ne PDS moom, bu dee APR sax, PDS moo leen ëppale ay parrainage, donc ñun amuñu ci loolu lu ñuy tiit.
Ñu bari dañoo wax ni du nax seen bopp mais nax sénégalais yi la, waaye xam ngeen ni sax yéen bi ngeen di dem Conseil constitutionnel di déposer candidature Karim Meïssa Wade, xam ngeen ni duñ leen accepter candidature bi.
Waaw, xam nga mënuñu xam loolu parce que dañ ne da ngeen di fournir yi papier, te loolu rek la ñu wax ñëpp. Donc li ñu papier yi ñu war a fournir pour déposer, loolu rek la ñu def, amuñu leneen luñ ciy def. Moo tax amuñu ci xel ñaar daal, ndax lépp li ñu war a def rek comme yeneen candidat yépp def nañ ko. Te xam naa ne ñun bu dee raw gàddu la, kenn duñu ci jiitu bu soobee Yàlla.
Ñaareel bi moom mooy benn candidat la bu nekk bitim réew, campagne am bépp, parrainage bépp mu defee ko ci WhatsApp. Kañ lay ñëw nekk ci terrain bi ni ay moromi candidat yi?
Waaw, xam nga ñun nag Yàlla dafa dogal ñoo fi am lu kenn amul. Gis ngeen affaire Karim Wade ni mu demee, jël nañ ko exilé ko, malgré tout ça dem nañ élection législative, nekk deuxième, am 19 députés ak li ci xew lépp, te lépp dañ ne candidat WhatsApp la. Ñu def parrainage, gis nga li ñu am mat na, ëpp na 1 million parrainage. Kon candidat WhatsApp bi bu nee cëpp Sénégal, kon xaw ma nu muy demee, kenn du ko mën a antan. Moo tax ñun yàkkamti wuñ ci dara. Karim, Parti démocratique sénégalais dañoo am seen programme bu tegu ci yoon, programme boobu la ñuy doxal. Bés bu Karim Meïssa Wade waree ñëw ci Sénégal, dina na cëpp te yàggatul, ñu teeru ko teeru biñ ko war a teeru. Mais du ñu jël rek, dafa am daal ay préalable, ci loolu la ñu nekk. Mais incha Allah léegi ngeen gis fi Karim Meïssa Wade.
2 ans, 2 ans, 2 ans, Ndeye Amy Dioum mooy suñu gan. 2 ans yoo xam ne chaque jour ñu ni yàggatul mu ñëw, kañ lay ñëw?
Waaw, xam nga man nag duma wax date, te li ñu gëm mooy ku xam doomu Ablaye Wade xam ne Ablaye Wade gaynde la, te gaynde du jur muus. Kon Karim Meïssa Wade amul lu muy bañ a ñëw nekk sénégalais pur sang. Kon gisuma lu koy teree ñëw Sénégal pour saafonteeg ay nitam, pour battre campagne. Donc loolu moom campagne kenn du la ko defal battral, yow en tant que candidat yaa koy defal sa bopp. Su fekkoon ne Karim Meïssa Wade du ñëw, duñu fi dem di déposer ji ay candidature di def yooyu yëpp duñ ci jaar. Dañoo leer na dina ñëw, te incha Allah dina ñëw. Doomu Ablaye Wade nag, ku xam lu may waxee, damay am habitude di ko wax ne Macky Sall mënul empêcher doomu Ablaye Wade muy ñëw Sénégal. Loolu Bu du ko Ablaye Wade nanguwul sax, ñun ñii duñ ko nangu, ñun les responsables.
Ok, yéen responsable yi, ci say kàddu nga wax ni sànq ni PDS mooy Sénégal. Président Macky Sall xam ni PDS mooy Sénégal. Chaque jour mu jël benn kuy ci PDS, andiwaat ci parti am. Est-ce que bu yàggee du jeex? Bërki démb ki nga xam ne mooy Balde, gis nañu ni dem na. Plan B bi ngeen daan wax muy kii nu mu tuddati, Madické, moom it déposé candidature am, wut ay parrainage am. Est-ce que amul lu muy wàññi ci PDS?
Waaw, xam nga PDS bu doon nit ñu dem rek ñoo koy wàññi, kon du ñu jël deuxième élection législative yi passé, am 19 députés. Kon su PDS doon wàññeeku, kon waxatuñ ko lii, waxatuñ ko. Bu doon wàññeeku, kon Ablaye Wade lu gënoon a metti dal na ko, mooy bi muy ut nguur, bi muy ut pouvoir, lu nekk ñépp demoon nañ, mais ba mu jotee mu jël ko en 2000, daf ko jël. Tey nag dama gëm ne man dama am habitude di wax ne ñii di dem mooy ce sont les feuilles mortes, ñoom ñooy dem. Ku ci dem rek PDS day gën a yëngatu. PDS train la rek, arrêt boo dem am ñu wàcc, arrêt boo dem am ñu yéeg. Soo gisee l'arrivée des karimistes yi ni ñu ñëwee en masse, nga xam ne tey PDS nekk na waat beneen parti bu gën a fort. Loolu yàgg na ci PDS, du ci kii. Te gëm naa ne ñooñu dem noonu ñoo doon yàqal PDS sax, au contraire, parce que ñu ngi ci parti bi, liggéeyuñu, dóorewuñu, fayuwuñu, dañoo nekk ci parti bi di yàq. Vaut mieux nag ñu dem, ñun ñu mën a nekk à l'aise. Waaw, man noonu laa ko gisee.
Ila Touba, xam ngeen ni bégloo na kon Sénégalais yu bari, wala bégloo na waa Touba, ba nga xam ni sax ngénte li dinañ ko def, def nañ ko ba pare sax laay wax. Tey ban jàngat ngay def ci Ila Touba?
Waaw, man parfois damay am habitude di wax ne Ila Touba, su fekkoon ne waa Touba duñu fay sax, ma ne waaw, waaye yow liñ taxé nit ñi déjà ça coûte cher. Man sama bopp dama koy wax, su ma sañoon du ñu def Ila Touba, te Murit Sadix laa, dañuy def Ila Tamba wala Ila Kédougou wala Ila Matam, parce que waa Moura, ndax mbay maa ngi foofu te nit ñi loolu la ñu gën a soxla. Buñ ko defee pour politique wala pour am Touba, yàq nañ ko, parce que Touba, Touba Ablaye Wade la. Touba du da ngay bàyyi ba nekk pouvoir di tricher wala ngay def ay façon, ku la ko wax dalay nax. Élection législative yi leeral na lépp. Donc Touba, Touba Ablaye Wade la, Macky Sall mënu fa dara. Waa kër Serigne Touba, taalibe yi, militants yi foofu ñooy tànn, du kenn ku ciy wax. Ñoom bu ñu demee élection ñu gañewaat, loolu rek lay demee Touba.
Ñaareel bi dinañu dugg tamit, parce que tey jii nii tamit ku wax actualité, wax tamit Khalifa Sall. Nga xam ne appel bi mu def ñu àtte ko ci, ban jàngat nga ciy def? Parce que jaar ngeen fi, ah. Maanaam lii du bees, xam ngeen ko yéen.
Waaw, xam nga dama am habitude di wax ne lii ñuy def nii formalité la, mais Macky Sall fi ñu jëm ak moom mooy wàcc ci terrain bi, jàkkaarloog ñoom. Parce que ay pexe mooy ñi ngi nii, nit ñi déposé nañ pour parrainage bi. Bu la kenn bett, bu mu bett kenn bu ñu xëyee ne benn Idrissa Seck bokkul, bu mu bett kenn bu ne benn Sonko bokkul, parce que moom dafa bëgg a bëre nekk Yékini, mais bëgg a bëre Yaawu Jaal, te loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Donc man lu ma gëm ak li ñeneen ñi gëm yépp mooy jàkkaarloog moom rek moo fi des man.
Jàkkaarloo moom ci naka, ci naka?
Waaw, parce que xam nga Macky Sall du ko ñuy raay, Macky Sall du ko ñuy raay, parce que mënuñu ne heure bu ñu demee jaar ci yoon moom mu jàdd, mu manipuler justice bi. Donc justice bi daf ko manipuler ba nga xam ne kenn xamatul Sénégal ban Sénégal la ñu nekk. Ci Macky Sall bu doon wax ne bu faloo dina teg justice, séparation des pouvoirs, dina def lépp lu mu war a def ba nga xam ne moom li ko daloon xëy na ci président Wade du ko dalati. Moom loolu la waxoon ci président boo xam ne 1960 la judd. Donc bu ñëwee di doxalee nii nag ne moom xale la, day def lu ko neex, donc xale yi dañuy def yëfu xale rek. Ñu
Est-ce que jëful yi fi xale andi xaalis bu bari, ay milliards yu baree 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 bari, jëlee ko bitum réew pour koom-koomu Sénégal yokk?
Waaw, xam nga man damay wax ne leb boo xam ne leb ba pare di jubilé, xam nga Macky Sall dafa yab nit ñi. Mënul weesu yow nga leb Sénégal, gisuñu lenn loo ci def lu concret. Macky Sall, wax leen ma lan la def loo xam ne lu concret la fii Sénégal. Autoroute Ila Touba, Karim Wade moo trouvé woon financement yi balaa lii di xew.
Day def, day complété. Da doon li Idrissa Seck ne woon, tabax nañ, def nañ lépp, peinture sax li fi Wade defoon defagu ko. Kon moom lan la gëm? Xawaare mbëmbaay lu muy def, def ci mobilisation, yuuxu fii tintamarre. Donc loolu daal la Macky Sall gëm. Donc nag ñun moo tax Ila Touba ak yii yépp muy def, ñun daal gëmuñu ko. Ay fo daal la ko def ak ay naxe mbaay. Macky Sall day fowee réew mi.
Pourtant culture bi, waykat yi jàpp nañu ni Ila Touba lu baax la, ba génne nañ ci ay clip. Gis nga Youssou Ndour, gis nga keneen ak keneen.
Xam nga Youssou Ndour moom militant APR la, am na droit wax ko. Youssou Ndour militant APR la, nekkatul Youssou Ndour bi ñu gisoon 2012. Youssou Ndour militant APR, ku mu neex nag nga tànn sa nit ne da nga koy wayal. Waaye dama gëmoon ne man géwél buy woy wala muy def dara daf koy teg ci dëgg, def ko ci yoon. Mais comme que Sénégal léegi Macky Sall yàq na jikko yi ba nga xam ne bu nit ñi ku amoon sa dignité sax léegi perdre nga ko, day jàpp di jënd nit ñi ak jaay la fi nekkee. Donc valeurs yi jeex yi, mi ngi disparaître, kenn xamatul kan mooy kan. Ku ne la tey da ngay gis léegi kii tey nekk réunion comité directeur, suba mu xëy démissionné. Donc nga gis keneen nekk ci beneen parti xëy démissionné. Donc yooyu du la bett. Ku gis Abdoulaye Baldé du la bett, ku gis Madické Niang du la bett, ku gis bëri nañ, Ousmane Ngom, ainsi de suite. Donc moo tax ñun amatuñu ci référence ci politique ku dul Ablaye Wade. Ñun dootoo xoolati fenn daal, parce que nit ñi lu yomb la ñu bëgg léegi.
Mais dañuy dugg rek ci avant dernière question bi, moom mooy Thiès bi nga dëkk. Ay candidats yu baree bari daje fa ngir laaj baatu réew mi ak politique Thiès.
Waaw, Thiès nag, responsable jeune Thiès yi, muy ci parti Réew mi, muy ci Thierno Alassane Sall, muy ci Hadjibou Soumaré, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ay gaynde ñoo fa nekk. Ku mel ni Hadjibou Soumaré sama papa la, sama xarit la. Ku mel ne Thierno Alassane Sall sama mag la, Idrissa Seck sama mag la, ainsi de suite. Donc ay gaynde rek ñoo nekk Thiès. Donc buñ fa dajaloo, victoire opposition bi day gën a yomb rek, parce que foog nañ ne xaalis Thiès, ku ko xam xam ne dëkku bañkat la, fépp dinañ ko gañe. Ñoom buñ ko doon xalaat dinañ jënd nit ñi, mais mënuñu jënd waa Thiès. Donc maa ngi wax ne daal opposition bi nekk foofu yépp, incha Allah dinañ daje pour xool nan la ñuy gën a organiser woo.
Dernière question bi rek moom mooy, Ndeye Amy, nan nga gisee jamono ji Sénégal?
Waaw, Sénégal bu metti, Sénégal boo xam ne xàmmeetuma ko, Sénégal boo xam ne ku añ du reer, Sénégal boo xam ne ku reer doo ndékki, ku Sénégal boo xam ne ndox amatul, Sénégal boo xam ne courant yaa ngi coupé. Ñun fii nii nga ñëw nii, courant ndox dafa coupé depuis démb ci guddi ba léegi. Sénégal boo xam ne nit ñaa ngi dee te xamuñu lu leen di rey. Sénégal boo xam ne nit ñaa ngi taalante. Sénégal bi nga xam ne nit ñaa ngi ay mag ak rakk ñi ngi poignardante. Sénégal yoo xam boo xam ne ñépp ñu nekkoon ci diaspora bi tey ñu ngi leen di rapatrier te kenn déggul yooyu, kenn waxu ci. Sénégal boo xam ne majorité de la presse est corrompue. Tey ci seen genre site yi rek la ñuy mën a exprimer woo. Télé yi bu dul Walfadjri pratiquement ak beneen bi ñuy wax Sen TV, ngeen baal ma ci publicité bi, mais tey pratiquement ñooñu nga fiy gis ñu wax. Quotidien yi nga ciy dégg doo ko déggati. Kon te lépp defe ko lu dul xaalis. Su ñu demee nag ba nga xam ne réew moo xam ne nit ñi dañ leen di jënd comme marchandise, ah loolu dañuy daal di xaw a jaaxle. Te loolu mën na indi lu nekk, ndax ñi amul mën nañ tey révolté wu. Te révolte boobu moo tax ma naan Macky Sall war na def bu ndànk bu baax a baax a baax ci élection yi, parce que duñ ko ko bàyyee, duñ ko ko bàyyee, parce que peuple bi sonn nañ te peuple bi lañ fi nekkal.
Suñu gan tey ci émission Lu Tax mooy Ndeye Amy Dioum, responsable politique ci parti bi di PDS, waaye bokk ci comité directeur ba, waaye tamit doon conseil municipal ci diwaanu Thiès. Ndeye Amy, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Waa Ndiaga, kontaan naa. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu ñi nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla ñu génn ak jàmm. Merci Ndiaga, kontaan naa, di nuyu ñëpp daal.
Jàmm ak jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm.